Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, mbokk, wax nga lu am solo, dugg ci tomb bu jigéen ñëpp war a bàyyi xel. Ñun suñu xel ak suñu xalaat, ndeysaan, ak li ñu bëgg ci société bi mooy la ca biir néeg ba rek, ndax ñun ku génn ba nekk président mbaa ministre mbaa ngay jariñ société bi rek, ca biir néeg ba nga génne. Kon la ñuy defar ca biir néeg ba bu baaxee rek lépp baax. Kon nañ leen wëlbatiku foofa. Man dama fekkee ba tàyyi seet boo xam ne dañ koy yóbbu, ndeysaan, man la may xool rek mooy ndax jox nañ koy arme. Man la nit ñay juug ak di ko paqueté ak pañe la muy bari bari, man damay xool ba xam lii ay arme la, ndax nag koy yóbbu cib guerre te joxoo koy arme, kooku bu demee fu ñu jaar gañe ko, ak position bu mu mën a toog rek di leen ko gañe. Kon loolu yaay yi dañ ko war a bàyyi xel bu baax. Am na benn bis di waajalub seet, ndeysaan, macha Allah, su neen lay dund bu tar sax bu garaaw, waaye dama leen di yëgal ne góor góor rek la, te góor gu nekk bëgg nga lu neex, te nag soo sañoon lépp luy taaru jigéen danga ko gis ci sa biir néeg bi, ndax Yàlla may la ko ci bitti, ngay topp li Yàlla wax ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te góor ñu bari am na lu baree bari loo xam ne gisuñu ko, te kenn gënu leen a baax, lu baax lañ xam, kenn gënu leen a mën a financer, ndax finance lañu xam, xam nañ seeni responsabilité ba di ko topp. Waaye jigéen jën taseel kooko moo xamul waree fam, te loolu day am. Ni muy amee ci ku jigéen ki noonu lay amee ci ku góor ki. Da ngay gis jigéen joo xam ne ndeyam da koo waajal ñaari valise ba muy dem. Waxuma valise yi topp ci valise yi de, waaye ñaari valise boo leen ko déggee mooy dafa am yére yoo xam ne yére yu sexe lay doon. Dafa war bu àjjuma jotee nga nekk ak moom ci lal bi mëlam mëlam yi nu mu la neexe, ndax kookoy boroom foofu amul arrêt. Kooku mooy ki nga xam ne fu mu teg bëtam dagan na, te lum ca deful dakaa neexul, te moo war a yëg li ci taar bi, war koo dund ba neex sottee ko ca ngeen bokk ko. Sëy bi demewul ci macha Allah liñ def sëy mooy kaay jël li nga moom, déedéet, loolu dañ koy waajal. Loolu nag mooy kele yi may wax, ndax kaay jël li nga moom ka soo waajalul màkkaan ba nga koy defee ba bu fa duggee jël bëtam teg ko ci yu baree bari yoo xam ne fëgg na liy nelaw ci moom bu yàgg ba mu yeewu di la xaar. Ndax foofa kat fa la kurtu kurtu jamono ne dàq ba ak dóorante ba foofu dafa neex. Maane la ak mane la, da nga gis koo xam ne danaan la lii jaru ko, bul yegg la, waaye temps baa ngi dem. Ndax lan? Pare na bu yàgg ba di la xaar. Waaye loola nag jigéen a koy indi ci biir kër gi, mooy bagage yi nekk ci biir néeg bi. Waaye xoolal koo xam ne waajul ca la muy bëgg a bëri, foo ko gis du dem fenn. Tey am na góor ñoo xam ne noonu lañ découragé ci jigéen. Lu tax? Mooy jigéen jën bëggoon ak li leen seen diine may, jigéen jooju conduire ko. Tey am na góor ñoo xam ne changé nañ ci seenub yarub lislaam, génn ca dem dugg ci yarub société bi. Ndax lan? Li seen bët yi di seen soxna yeggu ca, mënu leen koo won, feesalu ko. Donte loola baaxul, ndax dangaa war a sédd sa diine, waaye metti na nag ngay gis loo xam ne leer nee na yow lii nga bëgg te ki ngay waxal moom taxawul sax ca foofa. Kon loolu tamit war nañ koo bàyyi xel. Moo tax xale ba nee na man bi ma ñëwee ne sama boroom kër, ah man de yi ma sol, yi ma indi nga xam ne moom laa war a dund ci biir néeg bi ak yi ma doon sol ci ceet gi bokkuñu de, mbaa duma ko def nga wax ma dara, mbaa nga defe ne sax man damaa yàqu doog a ñëw. Mu ne ko ah ci lu demee nan? Mu ne ko doo geesu xool ma. Mu xool ko ne ko lii la. Mu ne ko ah, mu ne ko yii nag moom dama koo bëgg de, mbaa indi nga ci lu baree baree bari te dima ko defal, mbaa yëg nga ne lii bokk na ci liy fermer góor ci biirum néegam te kenn du xam lu tax te buñ jógee di la taqal ne dakaa jàpp mbaa dakaa sëriñtu mbaa dakaa liggéey, fekk na li ne ci néeg bi moo neex. Dangay xool ba fu sa bët yem nga jàpp def la nga bëgg, bàyyiwaat tey féex, defal lu la neex. Bu la neexee sax lii yépp bu ko ci teg, maa la mag foofu nag, waaye bul xool foofu de, maa ngi yow a tollooy at te foo fëgg dinaa la fa wuyu. Kaddu yi mat naa bàyyi xel ci biir néeg yi de. Góor ñi ku leen yee di leen demonte, boo paree wiisewaat ba mu jekki nga sànni waa këram, bu génnee dem ci société ba for indil la. Foofu laay wax ci nit ñi. Waaye tey góor jigéen ñu bari, góor ñu bari, xale yu bari, néeg yaa ngi yëngu, waaye dañoo xamul lu ñuy defi. Góor ga da leen di dominer ndax lam encaissé ci dundam, ci xam ko ci sëy, Bu ñëwee ki muy waxal du ko xam. Te loolu yëpp mi ngi ci biir kër yi. Loolu responsabilité yi waajur yi la. Doom dañ koy defar ba mu baax, waajal ko ba mu jekk. Wàccaayu jigéen dina dem ba am at yooya valise du jeex, deseeti parfum ya ak drob ya ñuy daj. Man li ma gëm mooy li ñuy may xale bi, dee ci defal ñaari valise yu baax yoo xam ne da koy encourager di bégal borom këram. Te gis nga balaa valise yooyu jeex dina am ci xolu borom këram place boo xam ne kenn du ko ca xam am, xanaa ku def li mu def, waaye ku ko deful doo ko ca fekk. Te boo ko ca fekkee du mës a bouger, ndax dafa am place bu mag bu fixé boo xam ne kenn tegalu ko fa, nekkul di wokkatuy geesu. Maa ñu ne la may nañ la ko saw fit di rës. Déedéet, xale ba du def loolu, day màndi ca borom këram, gëm boppam teg ci, gëm na jigéen ji ñëw lu Yàlla tudd la, waaye mënta def li ma def lépp. Gëm tamit ne lu mu def def naa ko, man fu ma war a jaar ci néegu sëy rek def naa ko, kon lu mu def defit lay doon. Kooko du tiit te du buux ki mu yor te du ne du dugg ci biir kër gi, ndax daa xam boppam, yaatal na waayam ci ñépp. Ku bëgg a doon jeeg dañ koy préparer. Jeeg lañu wax, waxuñu jànq de, jeeg jànq ba lañ préparé ba mu doonub jeeg. Ku koy defub jeeg? Boroom këram. Kon nag jàmm ji ci biir néeg bi kat ay armo lay laaj, ñu wax la nan nga koy defee ak nooy mel ak yan kàddu ngay jiital. Ndax xam nga ne ko ñëw ji tiim góor naan ko yi may indi dafa sexe te fii rek laa ko mën a defee nag, mbaa dooma gis naan yàqu nga. Déedéet, am na tamit góor ñoo xam ne boo teelee dawal lool sax dañuy defee ne yow da ngaa yàqu. Déedéet, formation ba bu ko fàtte, dafa yor yaay yoo xam ne lu ñuy def da koy fekke, bu ñuy waxtaan ma nga toog, te dañ koy yedd ba bopp bi fees, ne ko commencé fii baal fii, yow góor tëddal rek récupérer liñ lay indil. Moo tax bu njëkk mag ña dañ doon wax seet loo indaale, mu ne lii laa indaale. Loola ci boroom kër nag moo koy laaj question boobu, moo lay xaar yow xale bi ñu may ay millions ngay kontaan, defe ne tay baas beeg kol gi rek la, liggéey bu rëy lay xaar. Góor gu xëcc ñaari njegenaay teg ca boppam ak jëmmi góor, buñ la jàngalulul góor foo jaar am lu la naqari. Nañ leen jàngal xale yi li ñuy fekk ci biir néeg yi, li ci biti dëgg la de, waaye li ci biir ay farata ji.